Asalaamaaleykum, dal leen ak jàmm mbokk internet yi safoo di seetaan seen bi di Alwadoud TV. Dal leen ak jàmm, bu leen fàtte di abonné si sunu seen bi, di like vidéo yi, di ko partager, dina am solo. Mbokk yi, vidéo tey bi tamit dafay wax ba léegi si mbirum voyage yi Nicaragua boo mënee jàll ba fa nga xam ne moo di États-Unis, incha Allah. Ñu leen ñuy baaxee ngeen seetaan vidéo bi. Képp koo xam ne aw na yoon wala bëgg naa jël yoon bi, ay leeral yoo xam ne daal dina ko am si vidéo bi nii, boo ko seetaanee di nga ko si am leeral yu am solo pour yoonu yi nga xam ne nag pour moo di Nicaragua. Di leen wax bu leen fàtte abonné bu fekkee ne gan nga si seen bii nii, ndax yeneen vidéo yu am solo dinañ ko si faral di dugal. Di leen jaajëfal bu baax a baax si topp bi ngeen ngi topp seen bi. Jaa ngeen jëf.
Yenn mel yenn comportement yi, sol lu rafet, sol sa yor sa billet, ñëw ci aéroport bi, nga dem sa yoon. Boo ñëwee ba Nicaragua nag, xam nga comme da nga yoroon sac 10 kilos bu ndaw booy diri ak sac au dos. Sac au dos bi boo demee yi nekkoon ci 10 kilos bi nga génnee ko def ko sa sac au dos bi, xam nga. Après nag li sac bu 10 kilos bu nga mayee ko foofu, parce que seerul, matu sa 3000, xam nga, matu sa 3000 ni nga koy jëndee, nga mayee ko foofu noonu. Waaw, ci aéroport, boo génnee aéroport bi nga may ko taximaan yi wala nga may am koo ko may foofu, xam nga ñoom dinañ ko soxla. Après yow nga yor sa sac au dos nag, nga continuer sa yoon quoi. Waaw, maanaam booy dem, li tax may wax loolu, maanaam booy dem pour dem foofu noonu États-Unis, ba États-Unis sax tur boobu sax bëgguma ko tudd, maanaam yow Nicaragua moo la tax a jóg, Sénégal ba Nicaragua moo la tax a jóg. Waaw, donc yow comporté wul comme kuy dem tourisme quoi. Comme day mel ni comme man ma jóge fii Italie ne damay dem Italie, ne damay dem Mexique pour dem def tourisme foofu pour une semaine, dama war a sañse, sol lu rafet, xeeñ lu neex, yor sama valise, xam nga, yor sama billet, dem aéroport jël billet. Mais ba ma demee ba foofu noonu ma comporté wu neneen, aéroport bi sax dañuy soupçonné, dañ naan waa boy bi moom noom day dem pour tourisme ba pare, xool leen ko nu mu mel, xool leen ko nu muy comporté woo nii, mooy lan, xam nga. Loolu mooy problème bi. Nit da ngay comportement boo xamante ni boo demee ci aéroport yi ñëw duñu am sax ay doute ci yow, duñ sax soupçonné ba pare, buñ la xoolee sax dañuy ragal sax pour contrôler la ndax da nga correct. Waaw, correct bi na ci nit ci bàyyi xel quoi ci aéroport yi. Instant bi nag wax dëgg Yàlla, yaakaar naa message bi jàll na, parce que ñu bari instant bi ñu ngi dem sans problème. Waaw, sans problème. Chaque jour nit woo ma ne ma maa ngi nii Nicaragua, maa ngi nii, xam nga. Te loolu moom dañ ci sant Yàlla ba pour ñun suñu message yi jàll na quoi. Message yi ñuy lancé pour nit ñi di ko moytu ci aéroport yi, di xool nu ñu comporté ci aéroport yi, xam nga. Pare boo demee ba ci aéroport sa escale jot, jarul ngeen nekk foofu Sonko Macky, Sonko Macky, xam nga, ku nekk di werante, xam nga, mel xool mun ngeen xamante sax, nuyonte, ça va, ça va, ku toog ne kii toog ne, xam nga, ku nekk nekk sëgg sa téléphone. Booy wax téléphone aussi nga wax ndànk, parce que affaire bi day aw, óol yi day aw quoi, xam nga. Waaw, noonu ngeen koy jàppee ba seen escale jot. Boo xiifee nga dem ci resto yi jënd li ngay jënd, ñëw coob toog ci restaurant bi lekk li ngay lekk, xam nga, ñëwaat toog fi nga toog. Xam nga, heure bi jot ngeen dem rang enregistré, ngeen dem ndànk dem seen yoon. C'est très simple. Boo nekkee ci avion bi tamit, ku nekk jaru ngay xëccoo numéro billet bi, dañ fay bind fi ngay toog, siège bi ngay toog, xam nga. Donc da ngay ñëw toog sa place, xam nga, jël sa valise teg ko ci sa kaw bopp bi noonu, ci kaw a kaw, ci cabine bi nga teg ko ci kaw. Jeex na. Après bu avion bi di waaj a départ nga takk sa ceinture. Bu demee ba, xam nga, waaw, bu demee ba décoller ba stable nag, boo bëggee dem sa toilette ak yooyu saw, nga dem saw yi, ñëwaat toog. Affaire yi mettiwul quoi, dëgg Yàlla, voyage c'est pas compliqué, mettiwul. Man waxuma nag li tax may wax lii, waxuma ko pour ñi nga xamante ni dañoo mos a voyage, ñi mësta voyage moo tax may message bi. Ñi nga xamante ni mosuñoo voyage yi, xamuñoo aéroport nu muy demee, xam nga, c'est la première fois ñu bëgg a génn. Donc ñooñu noonu moo tax may lancer message bi, di leen wax ne boo leen demee defee leen ko nii ak nii ak nii, bu ko defee Yàlla dina leen suturaal, li ngeen bëgg yëpp di ngeen ko am incha Allah. Parce que ñëpp, yéen ñëpp ñoo ñu bokk même objectif. Yéen ñëpp ku ci xaroon seen xol yi dañuy xam ne yéen ñëpp a bokk benn objectif, mooy dem tekki, teral waajur, xam nga, teral njaboot, xam nga, investir, jéem a def leneen ak leneen, dimbali Yàlla rek tax. Waaw, voilà, donc ñëpp ñoo bokk benn objectif, mooy ñu nekk Europe ak États-Unis ak Amérique ci yem, ñëpp bokk objectif. Donc ñun ñooñu képp comme te yéen a bokk objectif nag, dañ leen di jàppale, ñaanal leen, bu ko defee objectif boobu noonu mu mën a sotti. Parce que yéen ñi di jënd ay billets di dem nii yëpp, ku ci am sa réew ngay yóbbuwaat, te sa réew moom ngay wax noonu ñoo ko bokk ñun ñëpp, muy Sénégal.
Waaw, donc yow boo ñëwee investir, man ma investir, kii investir, keneen investir, bu yàggee suñ dëkk bi dina soqaliku, macha Allah. Ndóol bi dina fa wàññeeku, coono bi dina fa wàññeeku, néegu ñax yi dina fa wàññeeku, sàkket yi noonu ci village yi. Xam nga, village bu ne, kër village bu ne, benn kër gu ne, benn village, kër gu ne benn jeune génn fa wala ñaari jeune génn fa. Bu yàggee village boobu du nekkati village, day nekk ville, parce que dëkk bi ñëpp après boobaa jeunes yi génn tukki noonu ñëpp, ku nekk di nga tabax, ku nekk di nga tabax, kii dina tabax, kii tabax, kii tabax. Xam nga, kër gu ne kenn génn foofu noonu. Xam nga, bu yàggee village boobu du nekkati village mais ville lay doon, parce que waa ñi tukki noonu dinañ tabax hôpital, dinañ defar goudron bi, dinañ tabax ay école, xam nga, dinañ defar yooyu yëpp, bañ a xaar ci gouvernement bi. Waaw, village bu ne bu demee noonu, bu yàggee dëkk bi dina suqaleku. Xam nga, kii investir, ñi ubbi ay boutique, ñi ubbi ay supermarché, ñi ubbi ay pharmacie, ñi ubbi ay, te loolu yëpp pour ngeen am ko, il faut tukki bi am. Tukki bi mënta ñàkk, lu mënta ñàkk la, foo mu am. Waaw, foo mu am. Waaw, donc moo tax ku ci bëgg a dem nag, ñun dañ lay encourager, dañ la ñaanal la, teg la ci yoon, conseil la, wax la defal lii, defal lii, ba Yàlla suturaal la nga dem. Mais boo xasee ba yegg nag foofu tam beneen point la. Boo xasee ba yegg foofu nga jëm noonu, xam nga, boo xasee ba yegg foofu nga jëm, xamal ni ngay comporté ci dëkk ba, xamal li la tax a jóg, xamal li nga bàyyi ci ginnaaw, parce que xam nga rek doomu aadama nag li ko fuyloo daa yomb. Ñëw rek fuuy, c'est très facile. Waaw, da ngay xam li la tax a jóg, xam ne say waajur dañoo sonnoon ci yow, xam nga, daj ci yow lu metti, yor na ba di nga toll nii. Donc bul dem rek bew, bul dem rek am liggéey commencé fayee ko ay 1000 dollars, 2000 dollars rek nga commencé fuuy. Xam nga, say mbokk di la woo nga leen di couper, doo leen faale, di ignorer nit ñi, di leen jaay xamadi, te fekk ne yow yaag ñoom la woon ci cere ja ak mbaxal ba. Xam nga, ba affaire yi commencé neex nga commencé bew. Waaw, yooyu tamit na ko nit ñi bàyyi xel. Nit moom lu mu metti metti, loo am alal am alal, loo am xaalis am xaalis, lu la Yàlla ubbil wërsëg ubbi wërsëg, bul fàtte sa démb, bul fàtte fi nga jóge, bul fàtte fi nga jëm, te bu yàgg yàgg fa ngay delluwaat. Waaw, donc nit ñi nañ bàyyi xel ci loolu noonu, parce que man dama ko gis fii nii Europe bi fii, dama gis comme dafa dugg si fii, bu muy dugg si fii xoolal taraxlaayu, mais après bu mu demee ba tekki dafa beew. Tekkiwul sax parce que amul dara, mais dafa commencé laal ay 1000 euros, 2000 euros, 3000 euros, commencé dem ci centre commercial yi di photo wu, di sañse, di kii, di bandi bandilu, xam nga. Te fekk ne xam nga mbokkam yi lijjanteetul mbokkam yi, du leen sax yónnee, du leen woo, du leen yónnee. Te pourtant bu muy jóge Sénégal di ñëw, ñoo ñëw cotiser xaalis, dañoo cotiser, ku nekk joxe li nga am, ñu daggal ko billet, xam nga, indi ko. Léegi mu dem ba commencé am xaalis, commencé bew, di ànd ak nasaraan si, commencé def, xam nga, gis nga bant boo ko sànnee ci biir géej, lu yàgg yàgg bu mu doon jën, bant rek lay doon. Waaw, boo nekkee tamit ci yenn dëkk yi nga dem tukki, du yàgg xola yow defal sa xel mi, man mun nga dem, mun nga wut si ñoom xam-xam de, mais bul yor seen jikko. Waaw, ak dëkk boo mënti dem, xoola mun nga wut si ñoom xam-xam boo bëgg, mais seen jikko bu ko yor, parce que sa jikko yow ak seen jikko du benn, sa éducation ak seen bos du benn. Kuy taxaw ne yaayam da ngaa mën a fen, kuy taxaw ne yaay yow yaa mën a fen, taxaw sa papa wax nga mbéj ko. Xam nga ñun yar, ñun éducation bi ñu yor ak ñoom bokkul. Mun nga yor, wut nga wut si ñoom xam-xam de, mais bul seen jikko moom bu ko yor, bu ko wut moom, kooku moom maara day taali. Parce que taxaw ak sa yaay ne ko yaay li ngay wax amul, loolu moom mooy loolu, xam nga. Donc mun nañ wut xam-xam, xam nga, suñu xam-xam boobu, comme ñoom ni ñuy demee suñu réew yi dafa wut ay alal ak ay pétrole ak ay gaz, ñun ñu ñëw seen réew wut ci seen xam-xam yi, dem investir ko suñu réew. Waaw, affaire yi moom gat sa gat sa la rek, vice versa la rek. Waaw, noonu la demee. Waaw, comme suñu nguur yi moom amuñu njëriñ depuis 1960 ba léegi. Ah, comme ñun suñu nguur yi amuñu benn njëriñ depuis 1960 ba léegi. Léegi nag comme ñun ñoon amul, ñun tam ñuy xool, ñuy trouver suñuy pexe bopp, parce que Yàlla moom def nañu ay nit ku ñuul de, waaye jox nañu xam-xam, jox nañu xel. Tubaab bi si boppam nangu nañ ne africain dañoo am xel, tubaab bi si boppam dañoo nangu loolu. Ñoom kay lenn lañ ñu ëppale mooy matériel ak xaalis, waaye xel moom ëppale wuñ ñu ko. Moo tax nit ku ñuul boo fi gis, da ngay gis nit ku ñuul boo xam te ne day jaar ci yoon yu tar dem, te day dem yegg, day yegg rek réussir, parce que xel bi ñu Yàlla may la. Léegi nag bu la ko Yàlla mayee, boo demee da nga koy exploité, te boo ko exploité mooy da ngay jéem a liggéey, concentré ci li la tax a jóg. Nga concentré li la tax a jóg, nga am li nga bëgg a am yëpp, nga yóbbuwaat ko sa réew, nga investir ko foofu. Loolu mooy dëgg. Waaw, loolu mooy yoon quoi. Loolu bu ñu ko defee rek, xam nga, man ma def ko, kii def ko, keneen def ko rek, suñu réew Sénégal dina soqaliku quoi, incha Allah, fii balaa 10 ans wala fii balaa 20 ans. Xam nga, te mooy li ma wax sànq rek, buñ dekkee ci benn village nii, village bu ne benn xale génn fa dem tukki.
Village bu ne benn xale génn fa tukki, Yàlla xam na ne fii bu yàggee village boobu ay village du nekkatu village de, mais ville lay doon, parce que dëkk bu nekk kenn ku ne dina tabax, ñi tabax ay hôpital, ñi tabax ay boutique, ñi ay supermarché, xam nga. Bu ko defee investissement yi yaatu, affaire yi neex, xam nga, dëkk ba neex, suqaliku, village ba après day dem ba day nekk ville bu mag. Waaw, nag nit ñi bàyyi xel daal yoon bi daal mooy li may wax rek, képp ko xam te ni yaa ngi ci yoon bi, Yàlla na la Yàlla teg ci yoonu jàmm. Boo demee rek na nga xam li la tax a jóg. Wax dëgg Yàlla, na nga tax a xam li nga tax a jóg, li la tax a jóg na nga ko xam, xam nga. Bu ko defee Yàlla dina la suturaal quoi. Waaw, bañ a fàtte démb, bul mus a fàtte démb. Waaw, fàtte démb baaxul. Fàtte démb moom képp ko koy def moom ci sànku ngay mujjee quoi, wala doo am mujj bu rafet. Te doomu aadama bu ne ñaan nga Yàlla am mujj bu rafet. Waaw, donc mu ngi noonu daal, yal na Yàlla defal ñëpp jàmm, ñi nekk ci yoon bi yëpp Yàlla teg leen ci yoonu jàmm ci barke salaatul fatiha. Xaaral ma jël kii nii. Ngay mujjee quoi, wala doo am mujj bu rafet te doo Ziar nañ la phénomène.
Moom maa ngi ziar.
Delloo ziar, yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant Ahmadou wér wér.
Waaw, Yàlla sant yàgg waay.
Naka yi tey?
Alhamdulilah, ñu ngi sant bu baax a baax.
Par rapport ak boo dugg see ci aéroport bi, loolu muy demee aéroport boo dugg see tak lu ñu leen njëkk laaj?
Non, yow ban aéroport bu Sénégal par exemple?
Bu Sénégal par exemple.
Waaw, Sénégal moom boo dugg see, boo ñëwee ak sa valise, bu fekkee da ngaa yor valise, bu fekkee yoroo valise tamit, boo ñëwee ak sa valise, boo ñëwee daal, li ngay fi ngay njëkk a dajal mooy benn waay bu taxaw foofu noonu, wala ci peut-être jigéen day doon, dañuy doon ñaar ba ñetti personne dañuy taxaw foofu. Da ngay ñëw ci ñoom, après ñoom li ñu lay lëkk a laaj mooy passeport beeg, xam nga, passeport bi ak billet bi, moom lañ lay njëkk a laaj. Waaw, léegi après ñoom dañ koy vérifier xool. Buñ paree rek après dañ leen naan nga avancé. Boo jàllee da ngay dem ci gaañ beneen waa ji nga xam te ne moo toog ci comptoir bi noonu ba pare fa ngay peese bagage yi quoi. Ba pare da ngay demaat ci kooku aussi, moom tam da lay laajaat billet bi ak passeport bi. Kooku noonu ki toog noonu foofu, après bu fekkee da nga yor valise, moom mooy jël valise bi teg ko ci kaw, danaa la yëkkatil valise bi nga teg ko ci kaw kii bi, balance bi, nga teg ci balance bi. Après moom mu jël benn ticket képp valise bi génneel la. Kooku moo lay jox sa boarding pass yi nag, mooy carte embarquement yi, moom moo la koy jox.
D'accord.
Léegi waaw, léegi boo paree ci moom, après da ngay dem nga rangaat dem ci fi ñuy xam te ne foofu da ngay tekki sa takkaay yëpp. Moo tax jarul ngeen di sol ay 5 kilos téere yooyu noonu, da lay sonal rek, xam nga. Ay xam nga ay tamit kii yooyu noonu, takkaay yu bari yi, waaw, mooy ay chaîne, ay ceinture, xam nga, yooyu yëpp da nga koy tekki teg ko ci bool bi. Bu fekkee da ngaa yoroon sac au dos bu am ordinateur tamit, da ngay génne ordinateur bi. Boo yoroon jeget tamit da nga koy sumbi. Maanaam da ngay oyof daal, lépp loo xamante ne weñ la ci yow tamit day génn. Après nga teg ko ci, après yow nga romb ci kiiw laser bi, ñu xool nag amul lenn lu xamante ne mu ngi ci yow. Après nga boo wiiree tamit, fekkee dara sonewul, deful dara, nga récupérer waat sa bagage yëpp. Foofu boo fa génnee rek, après yow foofu boo fa génnee rek da ngay dem toogi ci salle embarquement bi. Dañ koy bind, dañ la koy wax fan nga war a dem. Même ñi lay mujjee contrôler noonu sax, boo fa demee tam ñooñu mun nañ la wax fi nga war a dem, fi nga war a ruq bi nga war a dem toog, nga dem toog foofu ba sa heure jot. Après da ngay gis tableau yeeg yëpp ci kaw waa ñu koy affiché heure yi nga war a dem, xam nga. Après amat na yeneen deux contrôle, xaw ma benn daal, benn xaw ma suma juumulee, benn ci buntu bi, deuxième ci buntu avion bi.
Yow léegi bu sa heure gi jotee pour nga dem, nooy def?
Ñoom dañ koy annoncé en même temps. Yow salle bi nga toog noonu, xam nga, dañ koy affiché foofu noonu, da ngay gis ñu affiché ko ci kaw genre écran plat yooyu noonu ci kaw. En même temps dañ koy wax ci rajo bi, dañ koy wax ci rajo bi quoi, mooy ñu war a jël vol tel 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 heure tel heure tel, nañ ñëw rang, xam nga. Après ngeen rang, après waa ji ngeen boo ñëwee, bu ñëwee ba ci yow, nga jox ko passeport beeg kii bi, mu xool boarding pass bi, mu xool, dala jàllal kuppati benn, dagg ko ci digg bi, jox la benn bi, téye benn bi, nga continuer noonu. Après nga jël ruq bi di dox di dox, jaar ci ay ruq yu sew, xam nga, demaat ba foofu tam di nga am na keneen ku fa nekkaat, day vérifier.
Après nga soog a dem ci avion ba. Avion bi nag ça dépend, bu fekkee fu mu gaare dafa sori, après day bus ngeen di yéeg mu yóbbu leen. Fekk xaw ma nag bu fekkee daf fu mu gaare dafa jege tamit, da ngeen di ñëw taxaw. Xam nga di ngeen fa fekk kii yegg nekk ci buntu avion bi ci biir. Kooku tamit boo yéeg da nga koy jox affaire yi mu xool quoi, mooy billet bi. Su ma juumulee billet bi ak passeport bi daal, fàtte naa ñaar yëpp, xaw ma daal, xaw ma benn bi. Waaw, après nag billet bi nag, billet bi ñu lay jox dernière kii bi, di nga gis sa numéro 16 bi quoi. Numéro 16 bi da ciy nekk. 16 bi nga war a toog, boo duggee rek da ngay dem toog ci 16 bi. Waaw, méttiwul de, affaire yi compliqué wul quoi.
Kon di affaire compliqué wul.
Non, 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 amul dara lu ci compliqué, amul dara lu ci compliqué. Waaw, mooy li may wax rek, mooy li boo gisee, xam nga lan moo compliqué, maanaam ñu jaay la billet bu baaxul. Billet bu baaxul moom, waaw, boo ñëwee ba ci première ki la njëkk a contrôler sax danaan la li nga yor di baaxul.
Yow léegi waa nooy def départ ñibbi.
Ah, boo ñibbiwul nooy def? Da ngay dem lekk ci mbaxal mi kay. Ah, mbaxal bu tooy. Mbaxal bu tooy boo xam te ne dañ jël benn doomu jën rek, doomu joon, jël benn doomu yabooy rek teg ko ci digg bool mbaxal bi, ceeb bu weex tàll.
Li bàyyi gars yi naan damay mujjee gaañ rek. Ah, loolu li ko defee damay mujjee dee rek. Ay, loolu ba lewoon na.
Ah, bo nooy def lu dul demaat lekk ci mbaxal mi rek, xëy dem liggéey, muñ rek, muñ toog, xëy dem toog ci ba jaaxle yi naan ataaya.
Boo jëlee dina bàyyi.
Ku lay bàyyi?
Gaa yi nga wiir man kii sonn.
Yërmande, maa ragal loolu. Aéroport amul loolu. Ñu fa nekk xamuñu luy loolu de. Ay yërmande tamit ñoom buñ la ñoom sax buñ dawalee yërmande bàyyi la foofu, bàyyi la nga yëg ci avion. Boo demee ba Espagne sax da ngay delluwaat, dañ lay delluwaat, te looloo gën a metti nag. Su ma demee boobaa da nga naan su ma demee la laay wax waa koñ ba ak sama costume. La wax waa koñ ba.
Ay, loolu métti na de.
Ah, léegi nag loolu ko boo bañee loolu mu dal la nag, da ngay jënd billet bu baax.
Ah, bii baax na nga xamee.
Ah, xanaa dem jënd fi ñu ko war a jëndee, bañ a jaar ci ay businessman, ay kii sama doomu nijaay laak kii sama maam ak maamam ñoo bokk, suñu ñaari cinu maam yi ñoo dendoo woon. Xam nga genre affaire yooyu noonu. Waaw.
Loolu ko ma def ma xam la. Police laa lay yóbbu.
Waaw, léegi foo ko yóbbu?
Police.
Police, xanaa xam nga dóorkat dëgg day ñeme police.
Wax nga dëgg de, gars yi de moom rek ci dara.
Dañuy dem tëdd, dañuy xola, dañuy dóor say million nga yóbbu leen police, ñu graissé commandant bi, may ko weccet, xoolal, tëdd fa 2 mois, génnaat, taal seeni 4x4 di la romb nii di la mbëllee te doo ci mën dara.
Bu bën bu noonu rek.
Ah waa, dóorkat dëgg day ñeme police, xanaa xamoo loolu.
Loolu métti na de, sëñ bi.
Ah, léegi nag loolu nag yëpp boo bañee mu dal la, da ngay dem jënd fi nga ko war a jëndee, maanaam agence, ba pare ne ko carrément billet bi ma bëgg mooy dafa bëgg billet mu xam nga billet. Boo demee agence tey ne ko dama bëgg billet Nicaragua, dina la tegal trois options la lay tegal. Dina la tegal billet bu yomb te amul assurance, amul remboursable, amul dara. Maanaam yow boo demee, boo billet bi amee problème sa yow da ngay ñàkk sa xaalis. Mu tegal la beneen boo xamante ne assurance kese lay am. Mu tegal la beneen boo xamante ne nii nag day am assurance, am remboursable, ñett yëpp, mais bu ne ak prix. Léegi nag boo bëggee lu yomb, nga jël prix boo xamante ne nii amul remboursable, amul dara. Boo demee billet bi am problème, da ngay ñàkk sa xaalis, parce que loolu ngeen signé. Boo leen demoon ba juge sax yaay perte.
Sénégal rek nee na, Sénégal rek nee na nga wax, nee na nga waxal ci comportement aéroport bi gars yi di yor Dakar yi.
Man daal lenn daal laa xam ne moom ne ko nit ñi bàyyi mooy dem bay waaj a yegg, dem bay waaj a dugg ci avion bi, xëppoo saafara. Saafara yi nga xam te ne xeeñ xunnu lay def. Xam nga léegi yow ki ngay toogal sa siège, xamoo ban genre nit la, xam nga xamoo nag dafa allergie, xamoo nag xet bi, xam nga xet bi da koy sonal. Xam nga nga ñëw rek xëppoo saafara rek, xam nga rek tari say kii rek dem. Xam nga yooyu tamit baaxul ah.
Yooyu dañuy am.
Waaw, bañ a am. Da ngay gis koo xamante ni xam nga la bu demoon léegi mu peese, mu nga teg ko balance mu peese, day nekk 60 kilos, mais bu takkee téere yi day doon 80 kilos, 20 kilos la ciy dolli. Kooku tey kooku noonu tey xoolal problème la loolu rek problème la. Bu tekkee téere yi day perte 20 kilos lay perte ndax téere yu bari.
Seet gars yi sëriñ ko, gars yi léegi lépp sëriñ rek la, sëriñ rek, sëriñ sëriñ sëriñ, takk téere fara fara, daa mel gëm duñu Yàlla rek.
Baax na daal.
En tout cas bu ñu yaakaaree ne téere yooyu mooy tax, xoolal tubaab yi ñoom ay jinne lañ. Tubaab, xam nga jinne, tubaab bi ay jinne lañ. Ñoom seen yooyu sonalu leen. Yow munoo wax ba nga jàpp leen ci gàllaaj. Bu yeboo nga takk téere bu gën a garaaw ci àdduna bi. Xam nga boo ñëwee ba ci aéroport bi, ñoom dañ la naan he, li nga yor baaxul, da ngay delluwaat. Waaw, léegi nag nga dem nag di tekki téere yi benn par benn, di ko teg ci lal bi, di ko xool, di xool téere yi, fekk téere yooyu ñoo la sànklu, parce que déjà yow boo demoon fi nga war a dem nga jënd billet bu baax foofu, kon téere yooyu du am problème. Mais tamit xam nga dem jënd lu baaxul ba pare di yaakaar lépp ci téere yi tamit moom, wax dëgg Yàlla, loolu moom perte temps la rek, da ngay perte sa temps rek, waaw.
Waaw, yow deram awe na bi, man maa ngi waaj julli ji.
Te xam nga téere bu nekkoon, moom am na njëriñ. Kon xam nga Modou Lo du daanu wala Balla Gaye, te ñoom ñëpp dañ ñu ngi këpp de. Waaw, affaire yi mooy loolu de. 20 kilos kay nga gis ko ci takk gara, ko ci takk ay gàllaaj, moom 20 kilos lay jël. Bu pee weccoo ko, bu sumbee ko, 20 kilos mooy wàcc moom. Day féex, day féexaat sax. Da ngay gis ni muy sentir ne man mi maa ngi sant Yàlla fu mu toll nii, oyof leer laa la nii. Nañ bàyyi saafara yi ñuy xëppoo, wala ngeen sangoo ko kër ga ba pare, sanguwaat beneen sa ndox bu bees, xoola soog a diw, soog a parfum wu nag. Waaw, ñëw soog a kii cay africain, ndeysaan. En tout cas li ma mën a wax rek mooy képp ku départ rek naa dina la Yàlla teg ci yoonu jàmm rek. Mais nag de moom doy na waar de, doy na waar daal. Waaw.
Léegi yow delloo ma sama abonné, après nga envoyé naa message fii, après yow sa numéro WhatsApp.
Yow mbaa da ngaa jël sama numéro pour ay reetaan?
Déedéet, du ay ree de.
Ah.
Dama ko soxla, dama ko soxla.
Yow mi daa mel da nga ay reetaan moo tax nga jël sama numéro bi de.
De non, problème mooy am fa xam ne kenn fa waxee lépp.
Yow da ngaa bëgg ree de.
Waaw, man moom nii laa mel, je suis comme ça.
Ndax ah waaw, baax na, dinaa envoyé message ma rek, après ma jox la kii yi, ma jox la numéro bi.
Abonné naa, après dama ko delloo, envoyé message.
Waaw, voilà, léegi su ma paree léegi dinaa la tontu, jox la numéro bi, incha Allah.
D'accord, waaw, bu julli.
D'accord, waaw, boo demee ñaanalal gars yi nekk ci yoon bi yëpp waay.
Incha Allah.
Ok, jërëjëf. Wala daa mel ni championnat bi doxul, daa mel ni championnat bi doxul de. Championnat bu doxoon day, man damaa xamoon ana pro ak joueur pro, joueur pro ak Nicaragua.